ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إليه يرجع الأمر كله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صاحب لواء الحمد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون Sunu Label TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox loxob xol bi. Ginnaaw bi nu santate sunu Boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi boroom guddi yi, di boroom leer gi, nga xam ni ci moom lañuy nàmpataloo leer gi pour mën a amee leer yi. Ñaan leeram gi muy dotti, Yàlla buñ ci kenn ëppale, bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla na Yàlla dëgëral leen, bàyyi leen fi. Ñaanal wayjur yi, Yàlla dolli wér yi, waaye ñaanal soppe ak xarit yi nga xam ne dañuy béggee Sunu Label TV, waaye rawatina Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Lamine Ndiaye At-Tijaani ca Cees kaay ak mboolem waa kër Cheikh yépp, maa ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat ci weer wi nga xam ni weer wu tedd wi la, ñëpp ànd di ko tabarfakalla célébré, muy guddi Seyduna Muhammad wi nga xam ni moom la ñu romb. Ñaan sunu Boroom, yal na Yàlla nangul nu yépp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ziyaara bu baaxit waa kër Seyduna Muhammad yi nga xam ni ñooy les homonymes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayu Muhammad yooyu nga xam ni ñoom it, macha Allahu rabbi, ca Grand Thiès bu Thiès, maa ngi leen di ziyaar foofu, di leen ndokkeel ñoom ñëpp rek. Alaaji Idrissa Ndiaye, seen président, ma ndokkeel ko, ndokkeelaale mboolem ña nekk ci biir mbooloo ma yëpp, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, delsiwaat ñaanal directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko, taxawaale personnel bi ci ginnaawam yëpp. Delsi nañu ci seen émission Jilsatu Nabi, ni ngeen ko miinee. Waaye démb maag yéen ñu àndoon ci imaamun aadilun. Moussa, Iblis a ngi taxaw janoog Seyduna Muhammad, ne ko danaa la limal 15 noon yoo xam ne samay noon la ñu, man Iblis. Yaa ci jiitu yow njool Màkka, bankal sa baaraam, nabi bank baaraam. Mu ne ko ñaareel bi nag mooy imaamun aadilun. Mbokk yi, démb maag yéen fa lañ tàqalikooy. Mu ne ko ñaareel bi ma def noon ci sa pénc mi Muhammad. Mu ne ko ah. Mu ne ko kooku moom fu ma ko gis noon laa ko jàppe. Mu ne ko kan la? Mu ne ko njiit lu maandu. Sa jiite ba pare yemale nit ñi. Yombul nag, yombul nag de, jikko la boo xam ne ku ko amee doon xaritu njol Màkka. Te Moussa, lu ma la waxoon bërki démb, ku doon xaritu njol Màkka doon noonu Iblis. Waaw, waaw. Waaye nag ku doon xaritu Iblis, njol Màkka ñaaw njortu ci yow. Ñaari baat yi nag bokkul. Muhammad moom du def kenn noonu, waaye day ñaaw njortu ci yow. Parce que misaal naa la ko keroog ne la, ku rey sa ndey, rey sa baay, dóor jaasi sa jabar, di wër sa doom ci réew mi, porte la plainte teg ci, waaye nga gis sa xarit di ànd ak moom, doo tiit. Iblis nag yii la def njol Màkka. Kon ku njol Màkka seen nga ànd ak moom, donte ne nga soppeem la, xelam dootul dal ci yow. Mu ne nag bokk na ci samay noon man Iblis, parce que daa jubóog yow Rasulullah, moo tax mu nekk sama noon. Mu ne ko kan la? Mu ne ko imaamun aadilun, njiit lu maandu, jiite ba pare maandu, ne ci kanamu nit ñi ba pare yemale ñëpp. Ay Moussa, te bëgg naa jaam ñi ñuy delloo si sunuy xel.
Alxaaji Mansour, papa Serigne Mbaye Sy Mansour, waxoon na ko Alaaji Abdu, ne woon na ko: Alaaji Abdu, maa ngi lay ñaan, ku bëgg a jiite nit ñi, toog fi 40 ans te doo fi def zéro faute, te am fi zéro faute, soo ko bëggee, maa ngi lay conseil: wa sawwi ahlal ghina wal faqra fiika wa man ataa yazummu wa man xad kaana yurdrika. Nee na ko: dama lay ñaan, soo bëggee jiite nit ñi te doo def faute, yemaleel ñëpp. Yemaleel ki lay wax mbaax ak ki nga xam sax mën na am su yëkkatee làmmiñam doo ci dégg mu wax la mbaax. Yemale leen. Seet bu koy jikko la bu jafe, yombul de Moussa. Waaw Moussa, ku jiite nit ñi da ngay yemale. Maam joxuñu kenn mairie bi Moussa pour nga seet say mbokk jox leen li fi ne, mais ba ñu lay jiital du woon loolu. Joxuñu bennum njiit pour nga jiite di jeng. Njiit lu ñu joxum njiit, waxuñu la nga jël say mbokk fal leen ñuy noos, maanaam keneen su jëwee jëli mbokkam fal leen ñuy noos. Moussa, ku ko def neel noonu Iblis, noonu yonent Yàlla Muhammad la, xaritu Iblis la. Parce que bu ñu demee ci xaritam yi bokk na ca imaamun jaa'irun, njiit lu jeng nee na xaritam la moom Iblis moo ko wax. Bu ñu demee ca noonam ya, fa mu lim noonam ya fukk ya mu lim, fa mu lim xaritam ya fukk ya mu lim, bokk na ci imaamun jaa'irun. Waaw, njiit lu jeng. Te Moussa, nit ñi jiite jeng da leen a yomb. Waaw, jiite jeng dafa yomb nit ñi, dañuy jiite rek jeng. Moo tax léeg-léeg moo ko ma ne koo fi dégg muy ngal-ngali di laaj carte nit ñi, buñ la ko joxee nga xëy jeng. Ñun la ñuy fooye, jaruñu ko. Da ngay mujj nga ne jaruñu ko, jaruñoo daw, jaruñoo topp oto, jarul dara. Parce que booy topp seen oto, ñu yor seen làmmiñ ñu neex di la wax, xoolal soo paree duñ la faale, jeng nañu bu yàgg. Imaamun aadilun, nit su bëggee doon noonu Iblis day fexe ba bu jiitee mu maandu. Moussa, nit day yemale jaam ñi, xam ni dañ koo jël teg ko ci kanam pour mu yemale. Na chef de société bi xam loolu, na président bi xam loolu, na monsieur le maire bi xam loolu, na chef de quartier bi xam loolu. Xam nga Moussa, bu ñuy laaj xaw ma lanu kii séddale yi ñu war a def ci maire bi, ab chef de quartier dugal doomam, dugal jarbaatam, dugal nijaayam, dugal umpaañam, mais am na yoo xam du sax sérieux, sérieux woo sax. Yow chef de quartier sax xam nga ne sérieux woo, sérieux woo. Yow ko la wax nag, réew mi sérieux wuñu, nañu sérieux tuuti. Nit day maandu. Buñ la dénkee, waxuñu la nga jël ko wan ko, dañ la wax dañ la dénk pour nga séddale, organiser affaire bi, ku ne lim ci moom nga jox ko ko. Loolu mooy imaamun aadilun. Damay bañ ñu defe ne imaamun mooy imaam bu maandu. Imaam mooy lan? Imaam mooy nit ne ci kanam rek. Imaam waxuñu kuy jiite jàkka, loolu rek du imaam. Kuy jiite jàkka imaam la, waaye dama ne loolu rek du imaam. Imaam mooy ku jiite nit ñi. Papa mi ci kër gi imaam la, na yemale doomam yi su bëggee bokk ci soppey Seyduna Muhammad yi. Xam nga nag génn ci gàmmu, man soppe yonent bi daal li ma def ci guddi gàmmu gi na, te yow maandu woo, yow say doom sax yemale woo leen. Imaamun aadilun, nit su amee ay njaboot da leen di tollale. Imaamun aadilun, ko ami soxna ay jabar da nga leen di yemale. Imaamun moo tax imaamun aadilun daa yaatu de. Am na koo xam ni góorgóor na ci yonent bi ci bépp façon, mais problème am mooy ay jabar. Foofu la am problème, mënul fexe ba yemale. Ay ngal la yemaleel. Xanaa doo soppe yonent bi? Yemaleel. Imaamun aadilun. Seyduna Muhammad wax na ci xadis ne yemale leen seen doom yi, yéen ñi ragal Yàlla.
Beneen bi alquran sunu borom wax ni yemaleen seeni soxna ci matériel yi, donte mën na mënuñoo yem ci xol yi, waaye Moussa ci matériel yi ñu yemale ko. Ah, mais loo jëndal kii nag jëndal ko kii, teraanga joo defal kee mais defal ko kii, donte mën na am xol kenn du ci yem. Moo tax alxuraan waxul ci xol yi, mais def na ci matériel yi. Moussa, nit ñi nañu yemale. Gis nga tey yow mi jiite faaw di nga am koo gën a bëgg, mënul ñàkk. Waaye dama ne su wàllu lu ñu war a yemale ñëwee, yemaleel ak loo ko bëgg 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 bëgg. Alxaaji Mansour loolu la waxoon si Alxaaji Abdul Aziz, daf ko de yemaleel kii wax ci yow mbaax ak kii wax ci yow safaan su yemale jotee. Bul jeng ci kenn, yemaleel ki am ak ki ñàkk su yemale jotee. Ñun dañoo am problème yi Moussa. Xoolal sunu jataay yi sax, nit ñi mun ñoo yemale nit ñi, nit ñi mënuñoo yemale nit ñi. Waaw, ku yor as tuut su ñëwee gars yi day mel ni da ngay mujj sax da nga naan man lii xaw ma lan la, doo xam lu xew. Waaw, benn waaye day yor as tuut su dugg see da ngay defe ni moom moo yor, xam naa ni bakkanu gaa yi, da ngay defe ni gaa yi moom xanaa sa waay moo yor seen bakkan, xanaa bu leen bàyyi dañuy dee. Mbokk yi nañu dal, nañu yemale nit ñi bu yemale jotee. Kenn waxul ni nit doo am koo bëgg, xankay di nga am koo xam ni mënoo koo yemale kenn ci sa xol, waaye dama ne fu yemale jotee nañ fa yemale nit ñi. Imaamun aadilun, maandu ci mbooleem boo loo xam ne yemale def cee jot. Sayyiduna Muhammad dañoo dem xare Badar, ñu gañe, andi gars yi jàpp leen 70 personnes, ñu jàpp leen ci waa Màkka mu yéefar yi. Bi ñu leen jàppee andi leen takk leen ci wanag wi ci ginnaaw nabi. Ci guddi gi mu jékki-jékki dégg kuy onk, ni mu déggee kuy onk mu ne saxaaba yi am na koo xam ne dafa mel ni day onk ci ginnaaw de. Gaa yi ñu jàpp, gaa yi dem xool, muy baayam, mooy baayam moom njool Màkka, baayam bu ndaw, baay Abbas. Ndekete moom la niñ ko takkee mu metti. Am ku ñëw ne ko baay Abbas la, xam naa ne takk bi la. Nabil Moustapha rangoo ñi dal ci dënnam. Moussa xoolu yërmande ñëwul, mais nit rek la. Rangoo ji dal ci dënnam mu jooy, mu jékki-jékki déggatul onk yi. Mu ne waaw, dafa mel ni ki doon onk dafa bàyyi de. Kenn ci saxaaba yi ne ko maa ko tekki, ndax na bi damaa gis sa rangooñ dal sa dënn, ma xam ni xolu njureel gi ma ngi commencé laaj. Mu ne ah, bu dee tekki ngeen ko de, tekki leen ñëpp, wala bu dee mënu leen tekki ñëpp, takkaat leen ko. Allahu akbar. Mbokk yi, nit xoolal, kenn werantewul ni di nga am koo bëgg Moussa, mais nag Moussa bu yemale jotee yemaleel ñëpp. Ku jiite da ngay yemale. Mbokk yi, ñàngat leen ci doxalinu Sayyiduna Muhammad woowu, ci la ñuy jàpp ne kenn ku ne am nga ku lay waxal mbaax. Waaye nag bu mu tee sagam nañ laa jox looy séddale, ah sooy séddale séddaleel ni jaadoo, donte diw moo may waxal mbaax. Mbokk yi, ñun nag tey da ngay dégg diw mooy waxkatu diw lu baax, ñu seen ko li ma am ndeysaan ci teraanga, dara mayu ko lu dul nee nañ day waxal diw baax dong. Xam nga ni moomu ko nañ wax ne dëgg. Mbokk yi, yemaleel nit ñi. Man daal maa ngi ñaan pour ñu bokk ci noonu iblis yi, faaw ñu doon imaamun aadilun, faaw ñu doon njiit meelu maandu, yemale ci sunuy wax, yemale sunuy jëf, yemale sunuy àtte. Moussa, bu kenn xool ni kii dafa néew doole suñ koy àtte dañuy damm tànkam, kii dafa am doole buñ koy àtte jox ko valeur. Non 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 non, du noonu de. Billahi wallahi, alaysa allahu bi ahkamil hakimina. Yéen ñi ñëpp di àtte, yàlla leen dàq àtte, te bu ngeen demee ci kanamam da leen di àtte. Kon kuy àtte, àtteel rek ci maandu, walaw ala nafsika, donte soo àttee àtte bi après sa kaw lay daanu, àtteel ni maandu. Maa ngi ñaan sama borom, yal na yàlla def ñu nu bokk ci soppee rasulullah te nekk ci noonu iblis yi. Yal na la dimbali ñu bokk foofu bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu noonu iblis a ngoog, te mooy lan? Imaamun aadilun, ku jiite Mbaa war a àtte, mbaa jiite njaboot, mbaa jiitim réew, mbaa jiite loo jiite rek, mais nga boole ca maandu. Iblis nee na ku ko def rek doon nga sama noon, ndax da ngay doon soppe Seyduna Muhammad. Maa ngi ñaan sama borom Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ma teg foofu baaraam, joxaat leen rendez-vous suba. Mbokk yi, iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu haytul umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ومن أضل ممن يدعو من